Ku ñu wax Abul Mawahib at-Tunisiyu, mu tudd Muhammad ibnu Muhammad, nee na woon moytu leen jekk di wax naa kilifa yaag gaa yi dëgg-dëgg dem nañu rek, dem nañu rek, dem nañu rek. Mu ne ca dëgg-dëgg manees na ne demuñu, ndax kenn ku nekk ñoom bala ngaa dem la nga yoroon danga ko fi bàyyi, ña ko yelloo yore ci sa gannaaw yore ko. Bu amul sax ñu ko mën a yore, Yàllaa koy denc ba àgg ci ka ko mën a yore mu yore ko. Mel na rek boo delloo ci mbirum Muusa alayhi salaam ak Xadir, ba ñu demee ca dëkk boobee bëgg leen dimbali jox leen lu ñu xéewloo, te waa dëkk ba gàntal. Xadir fekk miir boo xam ne daa jooy mel day bëgg a daanu, mu taxaw temm ne faaw da koy jubbanti ba mu dëgër. Te Muusa ne ko law shi'ta lattaxazta alayhi ajran. Muusa ne ko ah, boo yëkkati miir bi di ko defaraat day ñu war laa fay, ndax ndegam dana loru te nanguñ noo defal dara, kon day boo yëkkati miir bi ñu war laa fay. Bañ àggee nag ci Xadir di nettali Muusa ya mu def te mu jaaxal ko nu mu demee, ba àgg ci miir boobu dane ko wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha fa araada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma faaltuhu an amri. Xadir ne Muusa miir bi daa tegu ci kaw am koom moo xam ne ñaari gone yu di ay jirim ñoo moom koom mi, te nag seen baay dafa nekkan ku baax a baax, moo tax Yàlla di ko wattul gannaawam, bëgg suma yëkkatee miir bi kenn bañ a xam ci koom moomu dara, ba ñaari jirim yi dem bay mag ba mën a génne koom moomu jariñoo ko. Nga xam ne kon baaxug waajur wa tax na Yàlla wuutu ko ci ñi mu bàyyi ñuy ñaari góor di ay jirim. Kon waaju baax la muy bàyyi gannaawam faaw rek Yàllaa ko koy sàmmal ba du laatu. Mu ne itam nit mën naa ñëw ci mujjug jamono Yàlla wan ko loo xam ne wanu ko woon ñu njëkk ña, may ko loo xam ne mayu ko woon ñu njëkk ña. Ñi nga xam ne rek moom la Yàlla joxe yonante bi Muhammad te mujj ñëw ci zahir loo xam ne joxu ko woon yonante ya ko jiitu woon. Sëñ Tuubaa wax na lu mel noonu ca njëlbeenu Masaalik: fa rubbama uri fatan muaxara ma gaaba xamman qablahu wa xasura. Wa qaala waxoon na Sayyidi Abdul Wahab Ash-Sha'raniyu fil Minan: qad ajmaa dogu na ahlul kashfi ñooñ kashfu xalaa annahu ci naka lay mbir moo di ma ankara weddiwut ahadun kenn shay'an dara axbarahu loolu xibaar na ko bii ci moom ahlul kashfi ñooñ kashfu illaa xurima ndare bu xañeef ko daalikal amra moomee mbir allazi ma nga xam ne ankarahu weddi na ko, walaw balaxa ak donte jotoon na alxaayata dayo ba fi suluki ci sóobu yoonu àgg, wala yuxtaa def ko jox daalikal amra moomee mbir xuqoobatan ngir ak mbugale laxoo ñeel ko xalaa inkaarihi ci weddeem nga wa takdibihi ak fenloom nga awliya Allahi xeej Yàlla yi taxala allazina ña nga xam ne hum ñoom ayaatuhoo ñooy ay tegtalam fil ardi ci suuf, wa bihim te ci ñoom yurzaqu la dee fi wërsëgale annaas nit ñi, wa bihim te ci ñoom yoom taroona la dee fi leen tawale, wa bihim te ci ñoom yadfa'u lay jiñe allahu Yàlla albalaaya balaaya xan ibaadihi walis ay jaamam. Intaha kalaamu. Mu ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na Ñi Yàlla may kashfu, maanaam mural leen ay secret bañ gis secret, dogu nañ ci ne ñi xam secret lu ñu wax boo dëgëree bopp ba weddi ko, loolee moom daañu la ko xañ. Nga xam ne gannaaw bu boo tegu woon ci yoonu Yàlla di sonn di sonn bañ nangul la it, lu ñu la wan wan ak lu ñu la may may, secret boobee nga xam ne moom nga dëgëroon bopp ba weddi ko moom du bokk ci lañ lay wan, du bokk ci lañ lay may. Ndax rek mu nekk ab yar ci yow ci weddi ga nga xam ne moom nga weddi woon la nitu Yàlla kookee waxoon mbaa la nit Yàlla ya waxoon. Te nit Yàlla yooyu nee na ñooy tegtal Yàlla ci kaw suuf. Boo gisee sax Yàlla di wërsëgal nit ñi, di sotti taw, di leen fegal dara ci balaa, dafa seet rek gaa yu baax yooyu nde bu doon nit kese yi du woon ñoom, Yàlla du tawati, du defalati kenn aw yiw. Wa kalaamul a'immati, waxi kilifa ya, wal akaabiri, ak gaañu màgg ña, fi tahdiiri, ci wattandikuloo, minal inkaari, ci weddi, xalaa awliyaa illahi, ci xeej Yàlla yi taxala, wa xaasatihi, ak ña ràññiku, min xalqihi, ci ay mbindeefam, ak saru moo gën a bari, min an yuxsaa, ci bu deefi jéeme koo takk. Wa fii ma nekk na ci li nga xam ne atay naa dikkee nanu bii ci moom kifaayatun ak doy li man ñeel ka nga xam ne araada namm na allahu Yàlla taxalaa kawe na bii ci moom xayran aw yiw. Mu ne andil naa la ay wax yu baree bari yoo xam ne ay nit Yàlla ñoo ko wax, di ca laabiire doomi aadama yi ñu moytoo weddi nitu Yàlla, xanaa di jéem rek nangul nitu Yàlla ka mbaa boog ñu maandu ci ay mbiram, bañ caa diingat, bañ caa dugg. Mu nekk li ma ci andi ci wax takku na, waaye mënan naa gën a bari, ndax wax yu mel noonu daa bari lool lool, yëpp yëpp neexut andi. Waaye li ma andi ku Yàlla namm ci moom lu baax daal, bu déggee li ma wax mu doy ko sëkk. Fa xale ko dénk naa la yaa ax yow sama mbokk bil intiqaadi, ci rafet pas-pas, wa tarkil intiqaadi, ak bàyyi gëstu sikk, xalal machaayix yi, ci sëriñ sa, alxaarifiina, ña di way xam Yàlla, wal xulamaa yi, ak way xam ña, alxaamiliina, ña di way jëfe. Fa xàll néewaana man taxarrada, ku gaaralu, ku saflu, lil inkaari, ñeel weddi ga, alayhim, ci ñoom, wa salima, te mu mucc. Jaxalanaa, Yàlla na nu def allahu Yàlla taxala min zalikal fariqi, nu bokk ci boobee kuréel, assaalikiina, ñi di way soobu, sawa ak tariixi, gën jaa jubi yoon wa. Mu ne saa mbokk, maa ngi dellu la dénkaat sëriñ si amub cër ci Yàlla ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo maandu jëfi seen xam-xam. Maa ngi lay dollee dénk nga rafet pas-pas ci ñoom, tey moytu di ca diingat kenn mbaa di ca gës waxi kenn ci ñoom bëgg koo toppale. Néewaana kat ku leen di weddee ka diingat ba noppi mucc. Li ci ëpp daal ku leen di diingat ci mujj gu ñaaw ak alkande rek lay mujj. Mu ñaan nag Yàlla boole nu ci kuréel boobee nga xam ne dañu rafet njort ci niti Yàlla yi, di ñaan Yàlla mu may leen tawfiq ci barkeb gaa yu baax yooyu ba ñu sóobu ci yoonu mucc ak jàmm ba àgg ak jàmm.
Foofu la alfaslu attaani yem, mu tàmbali alfaslu attaalis, dogub ñetteel bi, te mooy faslu li ab dog la fi dikri baadi karamaatihi, ci tudd lenn ci karaamaam ya, radiyallahu anhu wa nafaxanaate yal nan dollee jariñ bi ci moom, wa mattaanaate yal nan dollee xéewal bi ci moom. Ne dogub ñetteel bi ci lay waxtaane Lenn ci karaamay sëriñ bi. Boo delloo nag ci téere bi Sëriñ Muhammad Al Amin Diop taalif te tuddee ko Al Minahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakiya, da nga ca fekkaat yeneeni karaama yu bari.
I'lam, xamal, waffaqanaa, Yàlla na nu tawfiqal, Allahu Yàlla, taala kawe na, wa iyaak ak yow, ila turuqi sawaabi, jëm ci yooni jub, wa razaqanaa, te mu wërsëgalenu, fil axirati, ci àlaxira, xayra tawaabin, ngën ji ab yool. Anna karamaatil awliyaa yi, naka karaamay wàllu yi, xaqun, dëgg la goo xam ne laa yashukku, du sikki sàkka, fiiha, ca moom. Bu dellee ci xaqun nag muy fii, illal jaahilu, ndare aji réer ja, almurtaabu, ji aji jiixi jaaxa, allazi, ka nga xam ne lam yu maaris, jànkoonte wut ak as sunnata, sunna, walal kitaaba, du caagéen alquran. Damay njëkk a ñaan Yàlla tawfiixale nu, teg nu ci yoonu jub, te nangul nu ba bu àllaaxira mu wërsëgale nu ngën ji tuyaaba. Gannaaw ñaan gi nag, ma lay wax ne la na la wóor ne kat karaama wàllu yi lu ama am la, kenn du ko jeexi jaaxa ak sikki sàkk lu may ku xamul dara ci alquran ak hadis. Ku xam rek alquran ak hadis moom doo nattabe ne karaama ak wàllu yu lu ama am la. Qaala Abdul Karim al-Qushayriyu radiyallahu anhu: zuhurul karamaati, feeñu xeeti xarbaax yi, xalal awliyaay, ci wàllu yi, jaayisun, aji dagan la. Wa dalilu, tegtal ba, xalaa jawaas yi, ci daganam nga, muy annahu, naka moom, amru, mbir la, baw xoomun, mu di muñ jaadul, xuddoo soo sosoom nga, fil xaqali, ci xel, laa yu addi, du àggale, xosooluhoo, amam nga, ilaa rafi aslin, jëm ci yëkkati cosaan, minal usuli, ci cosaan ya. Fa waajibun, kon aji war la, wasfuhu, ak melalam moom Yàlla subhanahu, bil qudrati, ci attan ga, xalaa ijaadihi, ci amalam. Wa ida wajaba, te bu saxee, kawnuhu, nekkam nga, maqduran, di lu ñu man, di lu ñu àttan, lillahi, ñeel Yàlla subhanahu, fala shay, kon di dara, yam naxu, di tere, jawaasa xusoolihi, daganuk amam ga. Boo delloo ci ar risalatu al xushayriyatu, ci sëriñ bi ñuy wax Abdul Karim taalif ko, wax na ca ne Yàlla feeñal karaama ci wàll yu lu mën a am la, ndax dañuy xam ne karaama mooy lu xotti baax, te xel nangu na ne lu jombut bu soobee Yàlla mu def ko. Te karaama moom, bu ko Yàlla defalee wàllu itam, Yàlla feeñal karaama ci wàllu yu du tax mu dàqonteeg benn kenn ci kenn lislaam, du yàq dara ci pas-pas, mooy du yàq dara ci shariha ci genn wet. Wa zuhurul karamaati, feeñu karaama ya, xalaamatu siddiqi man, mooy màndargam dëggalu ka nga xam ne zaharat, feeñ na, alayhi, ci moom, fi ahwaalihi, ci ay mbiram. Fa man lam yakun, ku nekkut, saadiqan, di aji dëggal, fa zuhuru misliha, feeñu kemam ma, alayhi, ci moom, laa ejoosu, du dagan.
Mu ne nag xeetu karaama yii, jëmm ju ko Yàlla feeñal ca moom, tegtal la ci ne jëmm joojee ku dëggu la ci diine jëm nekk, te it jëmmi diine jëm nekk diine ju wér wér la fa Yàlla boroom bi.
Koo xam ne moom dëgguwut du mën a am karaama googu. Wallazi, la nga xam ne, yadullu, dana tegtale, alayhi, ci moom, anna taarifal qadimi, naka xamlek aji jiitu ja, alayhi, ci moom, subhanahu, soreel naa ko lépp loolu ci moom, ak xamalam, iyaana, nun, xatta nufarriqa, ba nu teqale.
Bayna man diggante ka nga xam ne kaana nekk na saadiqan di aji dëggal fii axwaalihi ci ay mbiram, wa bayna man ak diggante ka nga xam ne huwa moom mubtilun aji caaxaan la min tariixil istidlaali ci yoonu tegtalu amrun mbir la mawhumun mu di muñ jaadul ci xel. Bi nee rek amrun mawhumun fil xaqli mooy laa yuxiiluhu alxaqlu, xel du ko jombal, xel dana ko nangu. Laa yekkoon du nekk daalika loolee illaa bi ixtisaasil wali dara ci jagoog wali wa bi maa ci loo xam ne laa yu jadu def ko fekk maxal muftari ànd ak aji dóor ja fi daawaahu ca wooteem nga. Wa daalikal amru moomee mbir nag woo moom al karaamatu mooy karaama allati ka nga xam ne achar naa junj nañu ilayha jëm ca moom. Intaha kalaamu. Mu ne feeñal gi Yàlla feeñal karaama ci waliyu dañ cay tegtaloo ba Yàlla xamal nu ca kan moo dëggu ca diine ja ak kan moo ca dëgguwut. Ki nga xam ne moom gisuñu ci moom mu def mbaa mu wax dara lu xët shariha, nu gis léppam rek di shariha, xëttu ko ci kenn wet. La Yàlla feeñal ci moom ci lu xotti baax, dañuy jàpp ne loola mooy karaama. Bu dee ku nekk ci diine waaye taxul nag mu sàmmoonteeg diine te teewul muy feeñ karaama, dañuy jàpp ne kon jay la gu ko Yàlla jay, seytaane ànd ak moom rek bëgg a yàqal nit ñi te jaare ko ca moom. Bu dee nag ku nekkul ci diine lislaam moom la muy feeñal ci xeeti luy nuru xotti baax kenn du ko tuddee karaama, dañ koy tuddee jëfi xiram. Wala rek ba tey bu nekkee ci diine ji bàyyikoon ci asamaan, ñu jàpp ne ba tey rek jay la bu ko Yàlla jay, seytaane laxasu ca bëgg a fàbbi nit ñi ñu bàyyi lislaam dem ca diine jooje rek. Wa qaala wax na al ustaazu Muxtaaru bunu Buuna rahimahullah fi wasilatihi ca wasilatoom ba:
Karaamatul waliyi, karaama gu waliyu xaqan nag moom lay gis ci yax yi may gis. Dama gisul nag la jiitu ñaari way yi ca téere ba mu nekk muy Wasila tubb ni Buuna. Man naam nag muy karaamatul wali, karaama gu waliyu xaqun dëgg la muy xabar, waaye nag xaqan daal day gis ci yax yi. Wa zahara te feeñ na min xaa bokk ci karaama googee kasirun aji bari, ka risalati Omar, mel ne leetarub Omar ba li niilu Misra jëm ci dexuk niiluk Misra googee, wastimaahi saariyata ak dégguk saariyata mbaa dégluk saariyata, dégg ba dégg minhu tukkee ci Omar alkalaama wax ja fil bilaadi ci réew ya an naa iyate aji sori. Mu ne Ibnu Buuna wax na ci wasilatu boobee ne karaama gu waliyu lu ama am la, lu wér a wér la, te it lu ñu war a gëm la, mu ne su ko weddi ndax alxuraan ak hadiis lu ci nekk andi na xeeti karaama yu feeñ ci ay nit Yàlla. Mu ne nag bu dee ci saxaaba yi moom Omar ibnul Xataab yaari karaamaa ngi nii yoo xam ne yu siiw a siiw la, ñu bare bari dégg nañ ko te duñu ko nattable.
Boo delloo ci nettali yi ci gàttal dañuy wax ne biñ ubbee Misra, Misra bokk ci dëkki lislaam yi, te Omar toogloo fa Amr ibn As mu nekkal ko fa. Bañ àggee ci weer wa nga xam ne am na aada ju fa xewoon naka jekk ñu ko daan def, te mooy biñ àggee ca weer woowee dex googu dexuk Niil du nangoo daw lu may dañoo seet ab njegamaar, maanaam xale bu jigéen bu rafet rafet bu ràññi ko ràññi ko, ñu waxtaan ak ay mbokkam ba jubóog ñoom, fab nag ndaw soosee sànni ko ci dex gi, dex gi doora nangoo daw. Ki Omar yebal foofee mu tool ko fa nag muy Amr ibn As bind Omar ne ko dex gi day am.
Am na aada ju fi xew joo xam ne mooy lii: balaa nangoo daw rek ñu àggee ci weer wi, daañu sànni ci moom xale bu jigéen boo xam ne xiig lay doon. Dañuy waxtaan ak ay waajuram bañ juboo ca lañ leen di jox ak lépp daal, ñu waajal ko ba mu jekk moom xale bu jigéen bi ci xeet takkaay ak ay yére ba mel na gën a rafet, ñu sànni ko ci dex gi, dex gi door a nangoo daw. Omar tontu ko ne ko loolu lislaam du ko nangu, lislaam lu fekk lu mel noonu da koy dindi sànni, waaye du ko nangu. Ne ko yónnee naa la ab leetar boo xam ne ci biir am na aw kayit boo xam ne boo ci jotee demal ba ca dexuk Niil ga nga sànni ko ca. Nee nañ Omar da caa bind: min abdillahi amiril muminin ila niili Misra, amma baadu, fa in kunta tajri min qibalika fala tajri, wa in kaana allahu alwahidu alqahar huwa allazi yujrika fa nasalullaha alwahid alqahara an yujriyaka. Omar da caa bind: bataaxal bi mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi Yàlla di kilifa jullit ñi, te mooy Omar rek, jëm ci dexuk Niil googee ca Misra. Li ma lay xamal mooy su fekkee ne yaay dawal sa bopp ci sa coobare, kon bul daw mukk, sakkuwunu nga daw, defal noonu nga def rek ne tekk. Su fekkee nag Yàlla min gëm ne lépp moo koy doxal, moo lay dawal ngay daw, moo lay taxawal ngay taxaw, kon Yàlla ni ñaan moom mi man lépp mu dawal la nan ko bëggee. Naka ñu sànni kayit woowee ci dex ga, dex ga daldi baawaana baawaan ba yéeme lool lool. Noonee la aada joojee dakke, te xam nga ne buñ ko bàyyiwutoon dana doy waar lool. Beneen karaam bi ci des ba tey ci Omar la feeñe woon, mooy daa am ko tudd Saariya kum yabaloon mu jiite ab xare, ñu dem fa ñu wax Faris, te léegi mu tudd Iran. Seetlu nga Madina ak Iran na mu soree. Omar di xutba foofu ci Madina ba yàgg mu jekki-jekki di wax naa: yaa Saariya aljabal, yaa Saariya aljabal, yaa Saariya aljabal. Gannaaw ba Saariya ne ma ngi ko doon dégge fa mu nekkoon ca Iran la muy sori sori, fekk boobu nee na noon yi dañ leen a wër këpp ñoom jullit ñi, mel ni daal daanaka xaw nañ leen a gañe. Waaye nag mu daal di gaaw dégg waxi Omar ji, daal di làqu ca doj wa, Yàlla daal di wëlbati ngañaay la jox ko jullit ñi. Te mel na ne budul ko nag loolu rek fi saasee saasa noon ya dal leen di gañe. Wa qaala bnu xataillah fi lataifil minan: tanqasimu, dana seddalikoo, dana xàjjaloo, karaamatul wali, karaamak waliyu, ilaa qismayn, jëm ci ñaari xaaj: zaahiratin, karaama buy aji fes di aji feeñ, wa baatinatin, ak buy aji nëbbu. Fal maxsuusatu, ba ñu yëg, maanaam ba feeñ rek la jublu ci al maxsuusa, hiya moom al xawaariqu, mooy lu mel ne mooy xotti yi baax, allati ya nga xam ne yujriha, dana leen dawal allahu Yàlla, ala yadi saalihiina, ci loxal way baax ña, min ibaadihi, ci ay jaamam, ka tayyil ardi, ni ki taxañ suuf sa, wal mashi, ak dox ga, alal maay, ci ko am ndox, wa tayaraani, akuk naaw, fil hawaa, ci jaww ji, wa taksiiri taxaami, ak baril aw ñam, wa sharaabi, ak naan, wal itiyaani, ak dikke, bi samaratin, ci meññet, fi xëyri ibbaaniha, juludul jamonoom, wa ijaabati daawatin, ak wuyu ak ñaan, bi itiyaani matarin, ñeel dikkuk taw, fi xëyri waqtihi, ci ludul waxtoom wax.
Ba al imaamu Shahraani waxee ne Karaama ñaar la, gu fés ak gu làqu. Dane gu fés gi moom yow mën naa xam mooy rek Yàlla feeñalal xejjam boobee lu xotti baax loo xam ne lu ñu teg bët la, mel ne jekki-jekki Yàlla taxañal ko suuf si fu sore sori mu dem ko ci diir bu gàtt gàtt. Mën naa itam Yàlla tawil ko jamono ba diir bu gàtt gàtt mu def ca loo xam ne moom daa yees ko mën a def lu may ci diir bu yàgg yàgg. Ak lu mel ni Yàlla may ab xejjam muy dox ci kawam ndox, wala muy naaw ci jaww ji, wala muy fekk aw ñam mbaa ak naan mu baril ko baril bañ xam ne lii moom xar baax la. Wala Yàlla may ko mu feeñal meññet moo xam ne jamono jam ko feeñale du waxtoom daan ñore, daa wees ko am ci yooye jamono. Wala mu ñaan Yàlla taw te gis ñoon ci asamaan si menn màndargam taw, asamaan si jekki-jekki daal di sotti taw bu ñu yéem num baree. Loolu lépp moom misaal la ci xeeti karaama yi nga xam ne yu fés lañu.
Wa shartu i'tibaariha, shartu xalamam ga, wujudul istiqaamati, mooy amuk jub ga, maanaam sax ci sunna. Bal li fi nekk laa tusamma, defu ko tudde karaamatan karaama, illa maqrunatan, ndara mi lu ñu lëkkale bi daalika ci loolee. Wa hada lii nag ida daharat, mooy ndem feeñ na, xalaa yadi saabitil xaqli, ci loxol aji sax xel, wa tamyiz akuk ràññeele. Waxad yuzhiruha, amaana bi dana ko feeñal allahu Yàlla, xalaa yadi buhloolin, ci loxol ku saxul am xel, li yuzhira, ngir mu feeñale, bihaa ca moom, nisaabahoo, nisaabam, wa yaxmiya, ak ngir mu aare, bihaa ca moom, minal ada, ci lor, janaabaxoo, wàllam ga. Fala yushtaratu, deful sartu, fiihaa ca moom, xiina itin, ci waxtu woowee, wujudul istiqaamati, amuk jub ga.
Ndegam nag karaama gi nga xam ne moom day lu fés ñu cay teg bët, day loo xam ne saytaane mën na ko, jaamu ko xërëm mën na ko, maanaam lu xotti baax daal mën naa feeñe ci kuy jaamu xërëm, mën naa feeñe ci ku nekk ci jeneen diine ju bokkut ak lislaam. Kon nag lu ñuy xàmmee lan mooy karaama ak la doonul karaama mooy rek bu fekkee jëmm jooja nit cooy la, xelam xamuñu dara sikk ca, nit ku sotti daal ci liñ jàpp moom la, kooku lay feeñ ci moom ci xeeti lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama, dañ koy gis mu sax ci sunna bu wér a wér, nga xam ne mënu su ko jam ci genn wet ne da caa xotti sunna. Ku mel ni nga xam daal nit cooy la, lay feeñ ci moom ci lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama, day doon ku jub xocc tegu ci yoonu sunna, mënu su ko jam ci genn wet ci shariha, léppam tegu ci yoonu shariha, tegu ci yoonu sunna ni ko yonante bi rëdde. Kooku lu feeñ ci moom rek ci lu xotti baax ñu jàpp ne karaama la gu ko Yàlla terale. Bu dee nag koo xam ne nekkul nit cooy, boo ko dee xool day mel ne ku nitoo diku,
boo dee xool zahiram day mel ne àndut ak sagoom, ba ñenn ñi sax xëy na ñu dëkkale ko ci ak nitoo diku. Wala yu mën naa mel noonu, Yàlla feeñalal ko karaama, maanaam lu xottee xotti baax, ndax ñu wekk ko waggar ko ba kenn du ko lor. Ndax li ëpp ci nit ñi boo melee noonu te amoo lu lay waggare, duñu la waggar, dañ lay daal di sànjaafu rek.
Kon ci ni mu waxee wàllu yu mel noonu Duñ ca sart mooy ku matale sax ci sunna bañ a xëtt shariha benn yoon. Wala yu mel noonu mën naam ñu gis ci moom ci zahir mu xëtt shariha, ndax dañ ne woon xëy na sax nitu Yàlla feeñal ci zahir lu wuuteeg shariha, te loolee buñ ko seetee ci baatin mu dëppoog shariha. Dafa mel ne nag sunu jamono ji nga xam ne taxawaluñu àttey shariha ba ñu naa ku xëtt shariha ñu jëflanteeg moom, xanaa kon ku ñu gis muy feeñal ay xeeti xar baax te teewul muy xëtt shariha, ku yebu rek maandu ci moom, bàyyi ko Yàlla boroomam, jàpp ne Yàlla moom xam na jaamam ñépp, te kenn ku ci ne bu ëllëgee dana àtte sa mbir.
Al buxloolu nag boo delloo ci li muy firi ci luxa dana firi ad daxaak, ab reexaakoon, dana firi as sayidu al jaamiu li kulli xayrin, ab sang boo xam ne ëmb na lépp lu baax. Wal maanawiyatu karaama ba ko jóg maanaa, maanaam karaama ba làqu ca biir rek li jublu ci almaanawiya muy safaanub almaxsuusa. Hiya moom maa mooy la nga xam ne yamunnu dana xéewle bii ci moom allahu Yàlla taala xalaa xibaadihi ci jaamam ña assaalixiina ña di way baax, minal minani ci xeeti xéewal ya albaatinati aji nëbbu, kal maarifati ni ki xam nga billahi ci Yàlla, wal xasiyati ak ragal ga Yàlla, wa dawaamil muraqabati ak saxoo fugloonte Yàlla, wa rusooxi aku sax fil yaqiini ci ak wóolu, wal quwwati ak kattan, wa tamkiini aku dëgëral, wa tawakkuli aku wakkirlu xalallahi ci Yàlla, ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee.
Wa haadihi bile karaama xinda ahlillahi fa ñooñ Yàlla afdalu moo gën minal ula ca bu jëkk ba, wa ajallu te moo gën a màgg. Mu ne xeetu karaama bi nga xam ne day làqu du yomb xam, mooy rek ni Yàllay maye ñenn ci ay jaamam ñu xam ko moom Yàlla, mbaa boog Yàlla neexuta xam waaye mu may leenub cër daal ci ñu amuk xàmmee ci mbirum Yàlla seen boroom, mbaa Yàlla may leen ñu ragal ko moom Yàlla, ragal goo xam ne day tegu ci kaw màggal ak wegeel, mbaa li ñuy wax al yaqiin, mbaa at tawakkul, mbaa lu mel ne muraqabatullah, wala kàttanug biir goo xam ne day jéggi dayo ak dëgër ci wàllu Yàlla, dëgër goo xam ne mboolem xeet li ñuy wax maqaamaatul yaqin yooyu daal nga xam ne ay étape la yu nit Yàlla y jéggi ba àgg ci maqaama ci mujj muy almahabatu. Lu ci nekk rek Yàlla mën na cee may ab jaamam loo xam ne da ko koo jagleel muy karaama, nga xam ne àgg ca fam ci àgg dana jafe. Kon lépp luy taxa àgg ci Yàlla mbaa àgg ci moom am ci moom cër bu rëy rëy, Yàlla mën na koo baaxe ñenn ci ay jaamam. Su boobaa nag dañ koy tudde alkaraamatu almaanawiyatu, karaama goo xam ne mën naa bañ a fés, xëy na ña xam googu wàll rek ñoo koy xam ne lii karaama la, waaye nit yi kese yi moom mën nañ koo bañ a xam. Karaama googu nag nee na ci dëgg-dëgg moom la nit Yàlla yi jàppe dëgg-dëggi karaama. Karaama gee nga weesu moom muy lu fés xotti baax ñu cay teg bët, ñoom amaluñ ko solo. Ñi ëpp ci ñoom sax bala ñu ko feeñal dañuy dem a dem ba mënta ñàkk rek, mbaa la tax ñu di ko feeñal Dellu ci wàllu ngërëmali Yàlla, nde du dellu ci seen bakkan mbaa daray àdduna mbaa lu ko nuru. Ba Sëriñ Tuubaa waxoon ca dénkaane ba ne: karaamatul wali an laa yaasiya fi waahirin wa baatinin in husiya. Karaamak waliyu daal mooy baña mooy Yàlla ci genn wet, du ci biir du ci bitti, te sax ci topp ko ne Yàlla bëgg ku ko na toppe ci biir ak ci bitti. Loolu nee na mooy karaama ga gën a rëy gu Yàlla yi defal xejjam ba mu taamul boppam.
Wa ida tafahamta, ndeem amee nga dégg, fii zalika ci loolee, faalam na nga xam ne ann karamaati haada cheikhi, naka karaama yi bi ne sëriñ, raxaahu Yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla, aksaru ñu gën a bari, min an tuxsaa ci bu deefi leen takk, bil kitaabati ci bind, aw tustaqsaa wala deefi jéema jot seen dayo. Waxad ajaada rafetal na alqaa'ilu aji wax ja.
Wa man lii anakan mooma ñeel bi xasril baxri ci takk géej ga, wal baxru te mbir moom géej ga zaaxirun aji fuur la fuur. Wa man lii anakan mooma ñeel bi ixsaa'il xasaa ci lim jàmbaraay ya muy doj ya, wal kawaaki bi ak biddiw ya.
Mu ne nag ndegam wax naa lan mooy karaama ak lu ca aju ba mu leer la, li ma ci dolli mooy na la wóor ne kat sëñ bii moom muy sëñ Bamba ay karaamaam dañoo bari lool, mu ne su ko wax ba mu jeex, mu ne su ko bind ba mu jeex.
Daa mel ni daal ne la waaja waxoon ne waaw géej mi ni mu toll, ana kan moo mën a takk bariwaayu ndoxam mi ak yaatuwaayam bi mbaa la mu ëmb ci biiram. Ba tey mu ne fu may jële ku ma mën a wàññil mboolem xeeti doj yi, mbaa ana fu may jële ku mën a wàññi mboolem xeeti biddiw yi.
Maanaam xeeti jàmbaraay doj yu sew yooyu mbaa biddiw yi, lu ci nekk rek Yàlla ma ko sàkk moo xam lim banam toll, waaye mel na ni mbindeef moom lot na ci xam limu doj Yàlla sàkk mi ay xeeti jàmbaraay mbaa limu biddiw yi. Ni ko waxee ci bayit woowu wane ne lii mu tudd mu ne su ko wàññi, daa bëgg a misaaloo ci waxi kooku ne karaamay sëriñ bi it noonu la mel, mu ne su ko wàññi, mu ne su ko takk ci genn wet, moo xam da ngay wax rek, moo xam da ngay bind. Waxaa yëgal ne ana aman adkuru danaa tudd lakk ñeel la ba'daha lenn seen, li àndal murida ngir naka taalibe ba mimma bokk na ci la nga xam ne yu xaw yi dana dëgëral i'tiqaadahu pastéefam fi cheikhihi ci sëriñam, xifzul karamaati wattu karaama ya, mel ne mokkal karaama ya, allati ya nga xam ne man na xewle na allahu Yàlla alayhi ci moom sëriñ ba bihaa ci ñoom karaama yooyee, wa xusnul i'tiqaadi te rafetuk pastéef ba bi cheikh yi ca sëriñ ba, huwa moom awwalu baabin mooy aji jëkki bunt yatawassalu ba dara jottalikoo bihi ci moom almuridu taalibe ba bihi ci moom ilal maqaamaati jëm ca maqaama ya alaaliyati ya di way kawe. Mu ne nag maa ngi nii nag bëgg laa waxal lenn ci karaamay sëriñ bi, ndax ab taalibe kat xam karaamay ab sëriñam mbaa xam boog lenn ci karaamay ab sëriñam dana tax pastéefam ci sëriñam gën a yokku, te daa mel ne rafet pas-pas ci sab sëriñ fu ab taalibe àgg rek ci xeeti maqaama ak xeeti daraja ci rafet pas-pas boobu rek ci ab sëriñam lay soqi koo. La jëkk daal ci lu ab taalibe di amee ay maqaama ak daraja yu kawe kawe mooy rek rafet pas-pas ci ab sëriñam. Min a'zami Karamaati haada cheikh yi bokk na ci gën jaare yi karaama yi bile sëriñ. Nafaxanaa, Yàlla nan dollee jëriñ, allahu Yàlla, bihi ci moom, wa anfaiha ak gën jaa jariñi seen, wa afdaliha te gën ca ñoom, muy annahu naka moom laa yafxalu du def amran menn mbir illaa bi idni rasulillahi ndara ci ndigalal yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa yaraahu tem koy gis xiyaanan ci ak jàkkaarloo, wa yatakallamu te muy waxante maahu ànd ak moom yaqazatan ci ak yeewu, wa mushafahatan ak ci gémmiñ ak gémmiñ, laa manaaman du ci ay nelaw. Wa hada te lii min afdalil karamaati mi ngi bokk ci gën ji karaama yi, wa ajalliha ak gën jaa màgg seen qadran ci daraja. Ne karaama bi nga xam ne moom laay njëkk a tudd te bokk na ci karaama yi gën a rëy ci karaama yi sëriñ bi, mooy Yàlla may ko muy gis yonante bi, mbaa nga ne du tàggoo yonante bi.
Nga xam ne day àgg ci balaa jëf dara te ca am ndigalul yonante bi, nga xam ne du jekki-jekki jëf dara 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 te amu ca ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Du nekk lu muy gént mbaa lu muy séen fële mbaa lu dox digganteem ak moom. Day jàkkaarloog moom, jëmmoonteeg moom, di waxanteeg moom, yonante bi di wax muy wax. Loolu bokk na ci karaamay sëriñ bi te bokk ci karaama yi gën a rëy. Jawaasu ru'yati nabi yi daganuk gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu. Wala yunkiru du weddi ru'yatan nabi gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu, wala mukaalamatahu du caagéen wàqanteeg moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ, illaa xabiyun dara aji réer. Dahaba kook demee na allahu Yàlla bi nuuri basiratihi ci leeruk gis-gisu xolam, wataaxa te mu gëlëm fii tiixil xusraani ci ngëlëmtel perte, wal xawaayati akuk réer wala bew. Naxawadu dana nu muslu billahi ci Yàlla min naxwi dalika ci lu nuroog loolu, li talabbusihi ngiruk làmboom bil maxaasi ci ay moy, wa xaflatihi akuk sàgganam an taaxatillahi walis topp Yàlla taxala, wa salaati ak julli ala rasulihi ci yonanteem bi alayhi salaatu wassalaam. Dalaa bëgg a leeral ne la gis yonante bi kat bul defee ne daa jomb, daa mënta am, lu mën a am la. Te waxul gisu gént, gis ko ci jëmmi boppam ci jàkkaarloo ak sax wax ak moom muy wax ngay wax ci jëmmi boppam ak sa jëmmi bopp, loolu la ne lu mën a am la. Koo gis mu di ko wedd rek day ku réer koo xam ne ak càgganteem daa ëpp, ay moyam ëpp, Yàlla jëppi ko nag, tax mu defe ne lu mu xamut kenn xamu ko, lu mu gisut kenn gisu ko, lu mu mënta am kenn mënu koo am. Xam ne moom daal amatul leeruk xol, mu ngiro nag teg jëxam rek. Ku mel noonu mooy jàpp ne gis yonante bi mënta am. Wa man koo xam ne haada lii wasfuhu moo di aw meloom, faqad tubia kon kasteef na wala tàmpeef na alayhi ci moom bi taabail xusraani ci kaaseb perte, wa dalla te mu réer fi am yaa ci manding. Daañu wax ardun xamyaa ida kaanat majhulatan la yuhtada fiha, laa yumayyizu du ràññeele baynama diggante la nga xam ne yadurruhu dana ko lor wa maag la nga xamee ne yanfa'uhu dana ko jëriñ.
Wa seytaanu te seytaane aaxidun aji jàpp la bi zimaamihi ca nosam ba, yaquuduhu dana ko mat ila turuqil maatibi jëm ci yooni alkande wal xidlaani aku gecci. Waxad qaddam naa jiitaloon nanu ne anna min addarril jinaayaati naka bokk na ci gën jaa lori tooñaange al inkaara weddi alal kummali ca way mat ña alwaarisiina ña di way donn fadlal ambiyaay ngënee li yonante alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom asalaatu wassalaam. Fa inna awliya Allahi naka xejj Yàlla ya wa xiirataxoo ak ay tànneefam min xalqihi ci ay mbindeefam maasaaloo musuñoo deñ yaraw na di gis annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu wa yatakallamoona te ñuy waxante maaxu ànd ak moom mushaafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ. Mu ne nag ku mel nii nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonante bi dëgg-dëgg ci njéeméer, ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba Yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor. Seytaane nag féetewoo ko di ko womat rek jëme ko ci yooni alkandeek gecci